Mani way man. Jooy lele maha. Ay bayin sumay laaye way mani way man jooy lele maha. Ay bayin sumay waaye way mani way man jooy leen ma. Sumay waaye way mani way man jooy leen ma, jooy leen ma waaye. Ay wala faqdi xalifa Hamde Cheikh Moustapha al Mbacké ma katarde. Ay na la faqdi imaadi Tuuba kenn lu rëy la buur na cey bis booba. Ay na la faqdi siraaji lay lamp ba leeraloon samani laay. Ay na la faqdi siraaji lay lamp ba leer ba fay na doon laay. Ay na la sabtil wara lillaay jant ba leeraloon samani laay. Ay ala babil huda lillaay fil mulkihi wa malakooti laay. Ay ala xarmi rijaali laay moo sempi raayaw xulafaayi laay. Ay na ala xutbil wara sil jaay xalifatul xadimi doona laay.
Cheikh Moustapha
Cheikh Moustapha wa habibi wa habibullahi wa ibu alilahi hindalahi. Lamb ja tas na mbar ma dem ci naane suur mbar yaa ngi bakku fi samaay ni ku man yeesal diine doon waaja tarxiya mbooloo mi tabax jumaaja. Déglul ma wax la yow atum juddoom ba saay nopp ama wa sasin taarix ba Daaru Salaam yow ma xaasoora moo doon ganam go booba la mira fekkoon na bàyyim génn listixaari bëgg ñëw Tuuba ma labraari. Fekkoon na bàyyim génn listixaari Ngir bëgg a ñëw Tuuba mahal abraari. Bis ba mu gënee àdduna gis na booba leerug Rasulullaahi sarba Tuuba. Maam Cerno yónni xonnu ndooy ca yor yor, moo ko yëgal Seex Bamba, kooko mooy góor. Bamba ni Cerno maa ngi ci xalwa, maay defar fileeg saam. Wala Bamba ni Cerno na ko wax borom saam, maa ngi ci xalwa, maay defar fileeg saam. Sëriñ Mamar Jaara ku tudd xadd wafa, tudde ko boppam. Bamba ñëw ni Mustafa, te mooma at la Bamba sañci Tuuba ci wéru digg wa, ñu naa ko kooba, ñu naa ko Abdul Mustafa yaaram ba mooy doomi yaaram xajabantaaram ba mooy no bul xiyaari taawi Mbàkke semal na ñey bete bete ki waa Kokki. Cheikh Moustapha sërifi waa Makka ki waa Madina, amuñu woon ku mel ni moom ci diina. Ahmadu Aminata weeru Badri, taaru nga taafeer ay naanu badri, borom sadi ju rëy la kokki ak ndaam. Amoon nañuy joloore doora xam daam, ab seey la moom jaa fuñ la duñ ko sooru, ab géej ak kub dara be dañ koy leeru. Sutu mataar ndumbe ma sañcoon Kokki ak seti gaydeel ya fa ndaam di funki. Cheikh Moustapha mi moom jëmbatam dikk na bu yàgga yàgg, moom xiifuloon ba tey mu doore reg. Seere sa mooy la Bamba wax ci yaayam, mooy josatan saaliatan fa baayam, mooy sawjatan saaliatan fa baayam. Soxna Aminata Lo mu jëkke mooñ cere la yak taalaale fu ni gi Tuuba mas la sol gaalaali. Moo jëkk fa ruam ga def ko adiya, jébbal ko Bamba, nday je mooy waliya. Ku weddi laaj ko Seexu Mbàkke Maane mba Abdoulaye Jaw, soxna saakay waane. Mbiram sañee fu ko biral ci ñeemeer ne kon danaa leen ca wax lu leen waar. Wax ju tungom seere la ngir xalifa du kuy sayaani jur ko nawlem dee fo looloo taxoon ba Bamba ne Umar Gueye ñëwal fi man ma faj sa aajo tey tey. Mu ni ko Mustafa ne def xalifa mooy sama aajo soo amee ma defa. Cheikh Bamba naa ko agasa yakunu kun fay yakunu moo ko may sukkoonu. Su Mustafa doon pëlitam di ardo ngir yaari wàllam yëpp am nay fardu. Su Mustafa doon law be dégg maalaw, bu doon ci buur di fari déggaw law. Su Mustafa weexoon ñu naa ko gouverneur, su doon ubariye dégg antel poronoor. Su Mustafa doon jaan ñu naa ko saamaan, su doon weer di weeru koor mbaa sax baan. Su Mustafa doon rabu àll diw ñay mbaa ngaaka mbaa njamala ñépp naa cey. Su Mustafa doon jàkka faf di Makka mbaa muy Madinatu mi gën ci rakka. Su Mustafa doon xeeti mursalina mana ko yaa di xayrul lawalina. Su Mustafa doon foore mbaa wali mana ko yaa di Ahmadul Mbakiyu. Su Mustafa doon géej mana ko yaa di bahul muyti yaa ngi wër bilaadi. Sere sa mooy na mu defanteeg baayam ca wam sasin nga xam ni moo doon waayam. Bisub talaata lu ko yónnee leetar.
Mu jug Tabaski di ko laaj ay meetar, ni ko nga jox ma la ca saaru xadri. Soo ko xamul jàngal ma alfu saari. Sëriñ bu ñu wax Maamu Saar fa Kanka mooy sunu seere, bul ko sikki sàkka. Sunu jotaay ba woon ca waxtu takkusaan moo doon sunu bu tàggoo danan daje jinaan. Keroog la jaay dàggate woon fa ndiisoo, mu junni ak lëf Mustafa du diisoo, ne ko Bamba boole ko jawaabam. Bisu keroog la mat xalifa baayam. Keroog la Bamba jox junneem ba Isa, ni ko jëndal ma piisi tuubit siisa. Ma wax laat ma yaa ju baax ja faatoo, moo tudd Aminata Lo, moo yaatu jay sa sin la faatu woon fa Tuuba. Cheikh Bamba ramu ko mu tabbi Tuuba ca mooma at la Bamba dem Gànnaaru siyaare Cheikh Sidiya, naar yey waaru. Ñu teg ca ay at baay ba sañ ci baari, dajale fay si xaari wal kibaari, jébbal ko maam Cerno mu yor ko, yar ko, jàngal ko Qur'aan ba xëy defar ko. Cheikh Bamba am juróomi weer fa baari, tubaab ya woo ko naa ko Ndar ngay jaari. Mu dink am di Mustafa maam Cerno, naa ko na mat xalifa raw gouverneur. Keroog la tiiñu Mustafa fa diiwaan, yanul ko yan ba rammu réewi Soodaan. Keroog la dink Mustafa bii xarnu, ni ko rammul ma leen te fonk Ceerno. Maam Ceerno faate ko dalal baasina, ba baay ba ñëw géej for ko def yaasina. Cheikh Moussa 10 atam la wattu xuraana fa Darul Manaani fa saaka baana. Fa Daarul Manaani la bindeb kaamil yónnee ko Cheikh Bamba ca géej. Mustafa mooy kaamil, ku weddi loola laaj ko Abdoulaye Ndour, moo yóbbu woon kaamil ba. Mustafa ay góor, kaamil ba moo fi waraloon kamaal nga. Ba njambe naa ko kamaal nga. Ba Bamba jibisee fa Darul Manaan, 15 at la am di baawaan. Keroog la tàmbalee muritu baay ba ca ka sasin ba wam sasin taarix ba bind ak liggéey ak jàng lañ daa boole. Laajal Sëriñ Faadilu mi di xoole, Bamba nga leen tarxiya fi Jolof Njaay, fa Daarul Manaani ñi lee tonum njaay. Fa Daarul Xudduusi la sampi kër ga tàmbale tàmbale barke réew mi naa ko mbër nga, muy mbër mu ndaw muy tàmbale àllawle, kenn du ko suurooti ci jëf mbaa xawle. Cheikh Bamba xëy defal ko, Cheikh Bamba xëy defal ko benn dénk, bind ca ay xar baax li lee ko dànk. Laa tan seniyatan la daa ku la layaat fay naa tajlubu afdalayaat. Cheikh Moustapha, Cheikh Moustapha. Cheikh Moustapha. Wa bitilaawati fudolan aksili wadana sil xiibata naqbi sukuur wa sikrika rabbuka mukarrima sukuur wanwil li nafsika xuyuran wa liman raayto yatlubuha kullu saman wa fi lasi yarda ila bi waxan siwa ma laysa yudihi xaqabi. Cheikh Moustapha waa réew mi naa ko Taw bu taaru Mbakke Seydun, waa réew mi naa ko taw bu taaru Mbakke. Waa réew mi naa ko taw bu taaru Mbakke. Rey doonu gaangi surtout bala yaangi, xar kanam ba mel ni weeru Badar, leelam ja ànd ak ree ju neex ja dëhër. Yadaahu lil xaafiliina kullu man waqti mabtu absuusaatin fatihata lil bayt. Cheikh Moustapha, Cheikh Moustapha, Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké, Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké, Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké. Déglul ma wax la màggalug Cheikh Moustapha ga woote woon tabaay ba jóge fa. Déglul ma wax la màggalug Cheikh Moustapha ga woote woon tabaay ba jóge fa. Mooy nit fan ci wutam xarit bis booba la Bamba jug Jurbel fanaan si Tuuba. La Bamba jug Jurbel fanaan si Tuuba. Keroog la woolu Mbay Gajaga ak Maam Balla yónni si leen ci man di màggal Yàlla. Mu ne ma taarixal ma yow fi Tuuba màggal gu may fàttali man sa baay ba, te bum dajeeg laylatu mawlidin nabi, kon dina tax kenn dootu gàmmu si yabi. Limub 77 ci at mu saf nañ koy durus doy nag waar. Mooy at ya Seexu Bambaam ci duniya kaamil ya man naara mu gaayu bew yaa. Ma far ko taarix ca bisu baayam ba, ngir Mustafa gàmmoom ga mooy bisam ba, bisub juddoom ga ña ca la dellu faatu, saayri sa dem baatin ba des fa yaatu. Moo tax su ñee di gàmmu ñële ngay jaale, ñële di ndokkeel ñaa di ngente yaale. Cheikh Moustapha ka yónni woon Muhammadul Makiyu moo dellu si jël Ahmadul Makiyu ngir Bamba altine wuy ji Yàlla, alal ba lañ ko futu bàyyi la. Noonu la njool Makka defoon fa tey ba xarfan bi xarfin daama doonu tarba. Gis naa mun a saaru gi man du faatu, man Bamba daay tuxu di dem fu yaatu. Karamati kitaabu man rafaani bihi ilal jinaani musnafaani maa mamaatan xadnaan nufuusa wali siwaaya saaqo tanfiisa ila siwa nafsi intihaa'ul mawti naxa nufuusa kullaha bi fawti lam tanhuni muxaddamatul mawti.
وقد رفعت بالبقاء صوتي موت الذين كابدوني بدل من موت النفس ما نالي جدل ترسي عن الموت بقاء الله أبخاني الله لوجه الله أفاني الباقي أخي الممات سرمدا وببقائي يسر أحمدا. Ku xam te xamee xam ni mooy kooka màggal guddik Bamba gaa di gàmmoom ga. Wajal ilaahi rasulullahi yahduruni inda nusuil jaay wa inda dafni jismi fi tubaaya. Bamba ko wax bur Yàlla ne saabaam yaa Bamba ni njool Makka ak lu di saabaam ñoom ñëpp teew nañu robam ba Tuubaam. Moo tax ku màggal màggaluk Cheikh Moustapha dajeeg saaba yi ñu ànd ak Moustapha fanaane wëndeeloo di war jumaa ja siyaare Bamba jooja waay mooy waaja murid bu feeroog seeni leer fa Tuuba. Yawmal xiyaamati sooy dekki jaari Tuuba. Tuuba lawum ñu dolli leen usul ma aab ngir Mustafa al Mbakkiyu kenn dootu la waab. Taxawlu naa fii xat u naawa saa way wee. Yal na nu Seex Bamba musal ci ay wi te Yàlla màggal sunu mbir ci baatin ci mbooti màggal gi ci mawti màggal gile mooy borom kun te Bamba boole ni ci ay saabaam. Yawmal xiyaamati nu faw xamaam sëriñ Ndaam. Amina amina nee leen amina. Wala nu mel ni Ahmadul Mamuna. Amina amina ne leen amina. Wala nu mel ni Ahmadul Mamuna. Yaaya